Jërë ngeen jëf mbokk yéen toxnot Allô Sénégal, gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey nag seen actu du jour dañ koy daal di dooree rek ak ki nga xamante ne moom moo di Nabou Dash. Moom sax jamono ji gis nañ rek ni mu lëmbee réseaux sociaux yi ci coowal mariage bi nga xamante ne moo ngi ci waaj a duggaat. Moom Nabou Dash nag, ci fàttali, daal dinay divorcé woon rek ci mariage bi nga xamante ni sax ci la nekkoon. Loolu nag daal di juróon coow loolu jëm rek ci ki nga xamante ne moom moo nekkoon borom këram. Ci loolu nag moom daal dinay engagé waat rek ci beneen mariage. Loolu nag bokk na rek ci fësal ci internet bi ci li nga xamante ni sax daal dinañ ko koy jox ci mariage bi nga xamante ni mu ngi ci sóobu. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax daal dinay amal ab vidéo di wax rek ne jox nañ ko lu toll ci 100 millions ak woto boo xamante ni mu ngi jar rek 75 millions de francs CFA. Moom Nabou Dash nag, gannaaw vidéo bi nga xamante ni amal na ko, ñu ngi ko gis mu ngi nekk ci oto bi nga xamante ni sax moom la wax ne lañ ko daal di jox. Buñ ko xaymaa nag mu toll ci 75 millions de francs CFA. Loolu nag bokk na rek ci di wax ne dafay daal di rek xew-xew jeune fille da bokk na sax ci fësal sax naan laabaan sax dina ko daal di def. Yooyu nag nekk ay kaddu yoo xamante ni moom Nabou Dash daal dina koy yëkkati jëm rek ci mariage bi nga xamante ni sax mu ngi koy waajal. Moom nag ci fàttali nee na madame Mbacke lay wuyo fii ak jamono yu néew jëm rek ci mariage am bu yees bi nga xamante ni dina ci sóobu. Ci leneen la ñuy wax, ki nga xamante ni sax moom moo di doom ci Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Moom xale bi nag mu ngi am lu toll ci 19 at, gannaaw ab appel boo xamante ni rek amal na ko ak ki nga xamante ne moom moo di Tunkara. Ci loolu nag moom xale bi dafa daal di vilipender rek ki nga xamante ne moom moo di yaay ji. Moom nag amul lu mu yàkkul yaay ji, kaddu yi ñaaw yu ne rek daal dina koy yëkkati jëmale ko rek ci ki nga xamante ne moom moo di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Loolu nag bokk na rek ci ay révélation yu doy waar yoo xamante ni moom xale bi daal dina koy def, di wax sax naan kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nekk sax way juróom bu jigéen, li muy jiiñ Sonko yëpp moom moo ko gën a bon. Loolu nag nekk ay kaddu yu ñaaw yoo xamante ni moom xale bi daal dina koy yëkkati, dem ci sax bay wax naan moom nag yaay ji daf ko daal di abandonné woon rek ba mu amee 2 weer. Loolu nag daal di koy bàyyi rek ak ki nga xamante ne moom moo di papam. Ci loolu nag moom muy fësal sax ne ca atum 2020 ëmboon na fi ba daal di am rek ab doom, waaye nag lépp loo xamante ni sax war na ci ki nga xamante ni moom moo di yaay ji, occupé wul dara ci li nga xamante ni sax moom moo jëm ci moom ak ki nga xamante ne moom moo di doomam. Loolu nag nekk na sax ci di ko wax rek ay kàddu yi ñaaw. Da daan dem sax ba li nga xamante ne moom moo di couche yi muy jëndalee doomam sax du ko am, dafay daal di génn ci mbedd mi rek di ñaanaatu ngir am rek lu mu lekk ak sax lu mu jox ki nga xamante ne moom moo di doomam. Mu nekk ay révélation yu doy waar yoo xamante ni moom xale bi sax daal dina koy def gannaaw appel boo xamante ni doxoon na ci diggam ak ki nga xamante ne moom moo di Tunkara. Waaye ba mu jógee ci appel boobu nag, ki nga xamante ni sax moom moo di Adamo, nekk influenceur foofa ca diwaanu Europe, daal dinay woo rek ki nga xamante ni sax moom moo di xale bi. Loolu nag bokk na rek ci di dal ci kawam, di ko conseillé waat bu baax jëm ci rek di ko wax naan ko waroo di woo nit ñi téléphone di toroxal ki nga xamante ne moom mooy sa wayjur bu jigéen. Mu nekk nag ay kaddu yoo xamante ni kii di Adamo daal dina koy yëkkati, di yeddaat sax ki nga xamante ne moom moo di xale bi ak appel yooyu nga xamante ni daal dina koy def, di vilipender rek ki nga xamante ne moom moo di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, nekk sax ki nga xamante ne moom moo di wayjuram bu jigéen. Adamo nag ba mu jógee ci loolu daal di wax rek ki nga xamante ne moom moo di xale bi ne ko boo demee sax ba am yenn ay problème, man boo ma wooyee mën naa la ko lekkeel, waaye nag du da ngay nekk rek di woo ñi nga xamante ni sax mën nañ jàpp ne say ennemi yaay lañ, nga leen di wax sa problème, di vilipender li nga xamante ni moom mooy sa wayjur bu jigéen. Kenn du def li ni mel. Nekk ay kàddu yoo xamante ni kii di Adamo daal dina koy yëkkati rek dénk ko xale bi nga xamante ni sax mën nañ jàpp ne doom la ci kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Ci leneen la ñuy wax, woykat bi di Fatou Lawbe, gannaaw geste bi nga xamante ni Wally Ballago Seck defoon na ko bi ñuy waaj tabaski bi, loolu nag jëm rek di séddale ay xar ak i koppar sax ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Moom Fatou Lawbe nag daal dinay jot wàllam, ndax kat ab vidéo boo xamante ni sax daal dina koy def muy fësal rek ne Wally Ballago Seck may na ko lu toll ci 1 million de francs CFA. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni sax moom amal na ab vidéo muy rafetlu bu baax sax kàddu yi nga xamante ni kii di Mama Kiné Diouf Diaga daal dina koy yëkkati jëmbal ko ci doomam boobu. Moom Fatou Lawbe nag muy rafetlu loolu bu baax a baax, waaye tamit di gërëm woykat bi di Wally Ballago Seck ak social bi nga xamante ni def ci yëngu bu baax a baax.
Beneen artiste, ab tiis moo daal di dal ci kawam, muy Fallou Dieng. Moom nag daal dinay ñàkk rek waajur bu jigéenam. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni sax ni kii tey la daal di rek fësal ci page Facebook am bi les nouvelles. Mu nekk nag lu triste lool lu dal ci kii di Fallou Dieng, daal di ñàkk rek waajuram bu jigéen. Xanaa rek di ko ñaanal Yàlla xare ko aljana. Ci leneen la ñuy wax, kii di ku tedd kii di Serigne Mountakha Mbacké daal dinay rek jël vol spécial jubali foofa ca diwaanu Paris. Loolu nag ñu jàpp ne sax mooy sortie bu njëkk bi nga xamante ni kii di Serigne Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides daal dina koy def depuis ba nga xamante ni sax mu ngi ci bopp xilaafa gi. Ci loolu nag mën nañ jàpp ne sax ne mu nga foofa jamono ji ci diwaanu Paris ànd ak ab délégation. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni xamuñu sax raison li nga xamante ne moom moo di teewaayam foofa ca Paris, waaye nag liñ ci mën a jàpp mooy mu nga fa ak délégation. Ci loolu nag gannaaw sax muy dem daal dinay recommander rek yenn ci ay prières yoo xamante ni mu ngi ko wax rek ñu daal di koy def. Loolu nag jëmal ko sax ci ñi nga xamante ne moom moo di famille religieuse yi, ñu daal di amal rek ay ñaan jëmal ko sax ci réew mi ngir jàmm daal di mën a amaat. Ku ne xam na ne nag jamono ji ñu ngi ci campagne ñi nga xamante ni sax ñoom lañ war a tabb rek ñu daal di teew ca pencum ndaw réew mi. Ci loolu nag kii di leader bu Pastef di Ousmane Sonko door na lii di campagne am, waaye nag leen rek lu ñu mën a nemmeeku gannaaw campagne boo xamante ni sax mu ngi ko doon amal moom Ousmane Sonko nag ak micro yi nga xamante ni sax dañ ko tàndroon, dafa daal di rek seppi li nga xamante ne moom moo di micro bu RTS, daal di koy génne rek ci yi nga xamante ni sax moom lañ ko joxoon laata sax muy door li nga xamante ne moom moo di discours am, daal di seppi bile micro joxe ko. Mu mel ni sax bëggul benn yoon ay waxam rek ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo di RTS daal di koy jël. Coowal promoteur bii di Aziz Ndiaye la ñuy wax. Lool nag gannaaw affaire bateau d'engrais bu ñu détourné sax ci société Transcontinental Transit. Loolu nag buñ ko estimé rek mu ngi toll ci 3 milliards ci suñu koppar. Ci loolu nag kii di directrice bi di Ndeye Nancy Nia am lu toll ci 50 ans, moom sax ñu jàpp ne moom moo waral bile fraude, daal dinay dugal rek ki nga xamante ni sax moom moo di promoteur bi di Aziz Ndiaye ak ki nga xamante ne moom moo di frère am di Massata Ndiaye. Bu ñu sukkandikoo nag ci information yi nga xamante ni journal bi di L'Observateur daal dinañ koy joxe, kii di procureur nag daal dinay wax sax ñu daal di dugal rek, daal dinay sàkku sax ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di les frères Ndiaye ci mbir mi. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni kii di Ale Ndiaye ak yeneen ci ay personnalité mën nañ leen déglu sax, ñi ko war a def di waa sûreté urbaine, ñoom ñoo daal di gàlloo sax bii les l'enquête. Waaye nag kii di transitaire bi di Nancy Ndiaye daal dinay confier rek daal di jaay ab quantité engrais sax kii di Aziz Ndiaye ak i ñooñam. Waaye nag ci loolu sax mu mën a jàpp ne prix ba mu leen ko joxe bokkul sax ak prix bi nga xamante ni moom la ñuy daal di teg rek ci marché bi. Waaye nag dafa daal di fësal sax ne ñooñu daal di joxuñu ko benn koppar. Ci loolu nag kii di Massata Ndiaye daal dinay wax sax ne am na ci lu toll ci 400 tonnes engrais te mu ngi ko jëndee sax 640 millions de francs CFA ci ki nga xamante ne moom moo di Nancy Niang. Waaye nag gannaaw ba nga xamante ni am na sax ab bon de livraison, kii di frère Aziz Ndiaye bi nag daal dinay wax sax ne fay na li ni mel, waaye nag wanewul benn facture bu koy firndeel. Ci loolu nag ñii di enquêteurs yi daal dinañuy wax sax ci li nga xamante ni moom moo di lii di engrais bi ak conditions yi nga xamante ni sax jëndee nañ ko. Mu mel ni sax dafa daal di lëndëm lool. Waaye nag kii di promoteur bi di Aziz Ndiaye nag ak kii di frère am dañ leen daal di lim rek ci bile mbir. Mu mel ni nag parquet bu Ndakaaru dafa daal di réclamer rek ñu daal di am keneen ku ñu dugal ci mbir mi, mu nekk sax ñetteelu adjoint maire bu Mbacké di wuyoo ci Aliou Diouf Lambaye. Ci loolu nag moom sax ab jaaykat la, waaye nag kii di directrice bi di Ndeye Ña, Ndeye Nassi Ña, nekk sax responsable fraude bi, daal dinañ koy placer sous mandat de dépôt ngir escroquerie ak association malfaiteur. Beneen mandat d'arrêt sax daal dinañ koy lancer rek contre kii di Mamadou Lamine Ngom ak kii di Atoumane Sy. Waaye nag jamono ji ñaar ñooñu gisuñu leen fenn, mu mel ni sax dañoo daal di génn réew mi. Tàggat yaram la ñuy jeexale. Kii di Sadio Mané nag daal dinañ koy présenté rek public bu Bayern. Loolu nag ni kii tey gannaaw ba nga xamante ni sax Bayern daal nañuy génn rek ci Allianz Arena, mu nekk sax seen stade, daal dinañuy présenté rek ki nga xamante ni sax moom moo di seen joueur bu yees bi di Sadio Mané. Waaye nag la ñu daal di nemmeeku ci public ba, dafa mel ni sax dañoo yàkkamti woon gis kii di Sadio Mané sous les couleurs du Bayern, ndax kat ñu ngi koy wéyal wéy bi nga xamante ni sax mu ngi koy faral di dégg Fii ci Sénégal. Mu mel ni sax supporters yi yàkkamti woon nañ lool gis doomu Sénégal bi foofa ca Bayern. Loolu nag daal di nekk ay wëy yoo xamante ni sax dafay daal di gën a motiver rek kii di Sadio Mané ci saison bi nga xamante ni fas yéene na koo door foofa ca Bundesliga. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, lii lañ leen andiloon seen xibaaru bis bi. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ a rater dara suñu information. Jërë ngeen jëf.